Nan la ñuy waxee ci anglais liggéey laay wut?
I am looking for a job.
Nan la ñuy waxee am naa permis de conduire?
I have a driving license.
Nan la ñuy waxee am naa expérience ci dawal poids lourd?
I have experience driving heavy trucks.
Nan la ñuy waxee ba ma fi ñëwee ak léegi yàggul?
It has not been long since I came here.
Nan la ñuy waxee kañ laay commencer?
When am I going to start?
Nan la ñuy waxee yan ñooy samay heure de travail?
What are my working hours?
Nan la ñuy waxee ñaata nga may fay par mois?
How much will you pay me per month?
Nan la ñuy waxee fi ma dëkk soriwul fii?
I don't live far from here.